Ndijaay Abdou Salaam la, sa jabar yoonu Yàlla la. Ma ne jege ko rek ma ñëw, toogal nii. Yow xanaa di yow laay waxal. Ah waxaa ma ñëw.
Abdou Salam. Nga ne Abdou Salam nga ne mooy.
Bisimilaay.
Ah.
Lekk leen ko ci bisimilaay rahmaani rahim.
Ah ok, wax loolu kii du problème.
Rees ak jàmm.
Du problème. Ok, waa mère. Waa léegi ki.
Ma ne nga sëgg rek, sëgg rek.
Waay sama ndey.
Waaye yow aslan la. Lu xew?
Jant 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 gi.
Jantu lan? Waa kii lu ko dal moom?
Ay weer mooy sama jabar léegi ay weer.
Kii weer yow. Yow ma ne nga sëgg lekk la. Sëgg lekkal laa wax. Waaw. Way yow. Yow ni ngay lekkee laa.
Yaay jant gi jant gi jant gi.
Ban jant?
ومن حبي للوطن والملك ذاني وفرحان ومطمئن والشكر المدان.
Ay lo kala jiɗɗo sotem yo wan mboɗono ma, mboɗono ma, mboɗono ma, seri boyam, seri boyam, mboɗo yimma Allah jiɗirmami a cammi jooɗo mi tampinanima cammi jooɗo moi je t'aime. Ay lo kala jiɗɗo sotem yo wan sotem.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, rafetlu baax a baax si ànd ak télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg la cay gën a fës bokk na ci ab dogal boo xam ne rot na tey ji ci altine ji. Macky Sall, président de la République Sénégal, moo ko jël. Nee na képp ku nga xamante ne bii ne bokk nga ci groupe WhatsApp te doo vocal, doo lire vocal, doo participer, doo joxe information, danañu la tëj 10 ati kaso yoo xamante ne bii ne danañ ca boole 500 000 francs muy amende, boole koog travaux forcés, maanaam liggéey boo suñu ta bañ. Dogal boobu ñu ngi ko doon wàccee ci Assemblée nationale, ki ñu fa teewaloon di istati, ñu déglu ko ci micro.
Et communication. Ki ngay woo des koy mënal tuuti ndax am na ku muy jokkool. Loolu ni may def ci jigéen ju ma bëgg. Yàlla bu ma coupé nag ba insisté waat ñu ni ma votre correspondant à ton communication. Ki ngay woo des koy mënal tuuti ndax loolu baaxul ci mbëggeel. Cardiologie la lay jox wala Alzheimer.
Aliou Sow lu la jàng.
Man sama lépp dama ko fomm. Bi ma naree juddu 31 décembre, pitalier ma tiital ma daw làkkuwaat. Bi ma naree juddu 31 décembre, pital yi minuit pile bi mu ne tëll tëll damaa daw génnaat duggaat. Ba 4 avril yow Ablaye Mbaye peex di wax. Fanfare gi tëgg bee tout fakora ci laa génn doon bébé de l'indépendance. Takk numéro 4 bi kenn du ko jël ci man.
Mass.